Yarne, yarne. Yen homuli leɓɓe cak tax yen yihuluy. Papa yen yaay te me yete yen yihuluy. Nega kika teli wo iba lona. Koy zile hel te cosani kisilona. Yaay te mbamba a kuni fo lo muta Jakarta. Kal sokoñ abin serena jakana. Fuka yewo homana wo ɓosna ɓoso. Yen reyta Ndakaaru nen yen basul faso. Yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Palor TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñi ñuy nuyu ci ñu ñuy seetaan ci Palor TV ci réseau bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi ñuy seetaan ci YouTube bi ak Facebook bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Suñu leen nuyoo ba pare, dañuy delloo nuyoo nag kii di chef de village fii ci Mbul, di Moustapha Diouf. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la nuyu, di nuyu sa notable yi nga àndal ci liggéey bi nga xam ne moom la askan wi teg ci seen bopp. Waaye di nuyu imam ratib, di nuyu imam, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Su ko defee ñu dellu it dem ba Xodd ba, nuyu waa Xodd ba yëpp, jaare ko ci sama baay Mamadou Seck, muy chef de village ba, jaare ko ci ak notable yi nga xam ne ñoom la àndal ca liggéey ba yëpp, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu imam ratib, sama baay Alaaji Ibrahima Seck, ak sama baay Mouhamad Diop Ciss, ñoom ñaar di leen nuyu bu baax a baax, di leen teg nuyu bi ci seen loxo nag, ñu nuyul ñu waa Xodd ba yëpp, ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Su ko defee nag, bu ñu nuyoo ñooñu ba pare, vraiment ñu dellu si nag fii ci plateau Palor TV, nekk fii ci Mbul, ci émission bii di Ëttu Maam. Ñu nuyu ñi nga xam ne nag ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, muy directeur, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu sa njaboot gi nga xam ne ñoom la la Yàlla dénk. Waaye di nuyu tamit ñi nga àndal ci liggéey bi, muy directeur programme Pape Mboub, ñoo ngi lay nuyu. Di nuyu tamit Baye Ali, vraiment di caméraman, moom tamit nekk ci kër gi, ñoo ngi koy nuyu, ak Babacar, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu sama doom joo xam ne mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, muy Thierno, muy Doudou Ndiaye, di suñu doom, vraiment jóge ba Xodd ba, moom itamit ànd ak ñun ci liggéey bi. Su ko defee ñu nuyu tamit vraiment suñu invité yi nga xam ne ñoom la ñu am tey. Ñu ngi am Amadou Faye, ku ne xam ko ci Yewwi Askan Wi, xam ko it ci depuis Wallu Kër Moussa. Moom la ñu am comme gan, muy gan gu mag gu ñu paree waxtaanal. Waaye ñu am ci di ko nuyu bu baax nag. Waaye ñu am keneen ko mu àndal ci émission bi, muy Baba Diallo. Baba Diallo jóge Kër Moussa, di wuyoo ci turu activiste, ñoo gën koo xam ci loolu, muy suñu gan moom itamit ci Palor TV. Su ko defee nuyu Ablaye Gueye mi nga xam ne moom laa àndal tey ci émission bii di Ëttu Maam. Tey ngeen am seen mbokk, seen xarit, di suñu co-débatteur, muy Khalil Diouf. Khalil vraiment mu koy wax di ko waxaat, muy l'initiateur de l'émission Ëttu Maam fii ci Palor TV. Mu am absent boo xam ne moom la def, mu ngi leen di nuyu nag, nee na bu baax a baax, di nuyu waa Palor TV, di nuyu waa 100%, di leen xamal ne xëy na yitte yee bari rek mu am ci liggéey bu mu nekk, ñu dénk ko ko jamono yi te mënut a absenté liggéey boobu, moo waral mu jéggalu leen ci loolu. Waaye nuyu leen bu baax a baax, ñaan naa leen sax xëy na buñ ca àggee ci meilleurs vœux de l'année 2022 bi nga xam ne moom la ñu dugg tey. Su ko defee mu ñaanal ci ñëpp, ñaanal ci waa 100%, ñaanal ci waa Palor TV, Yàlla defal ñu at mu neex, atum naataange, atum jàmm ak barke. Su ko defee damay jox Ablaye Gueye moom tamit mu nuyoo, dalal ay ganam, incha Allah ñu doog a tàbbi ci liggéey bi. Ablaye, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mame Mbaye Seck, ñu ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, di nuyu mbokk yu baax yi ñu toogal ci droite bi. Amadou Faye jóge Xodd ba, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara bu baax, di nuyu suñu frère, sama grand joueur, muy Baba Diallo, di ko nuyu bu baax a baax, di am mbégte bokk ak moom plateau bi tey, di nuyu ñu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Palor TV yëpp chaque instant rek, comme niñ koy waxee, ñi nga xam ne ñoo ñuy pousse ci anam bu nekk, ci wàllu xel ak ci wàllu xalaat, ñu ñuy conseiller, ñooñu dafay jaadu chaque instant rek ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Waaye rek di ñaan, nañ ko doon waxee, émission bi mu jurati li nga xam ne bu ñu fayee caméra bi, commune bu Kër Moussa gis ci njëriñ. Loolu la ñuy ñaan saa su ne. Di ndokkale ñëpp rek ci atum 2022 bi ñu dugg, di ñaan rek ñun ci seen jëm bopp ñu am changement par rapport ak 2021, askan wi am ko, Sénégal itam am ko, réew jëkk yëpp am ko, ñu évoluer positivement.
Loolu la ñuy ñaan ci wàllu jikko, ci wàllu développement ak lu mu mënti doon, ñu dem positivement incha allah. Ñu nuyu waa 100% bu baax a baax a baax te di leen jaajëfal. Di nuyu de passage suñu baay Arouna Diouf ca Ximin, nga xam ne dolli yi mu ñuy dolli dañ koy gis bu baax a baax te amal nañu njariñ. Yàlla na Yàlla fay yiw. Di jaajëfal ñëpp. Xam naa dañuy ñëw léegi ci kanam la incha allah ak Baba Diallo ak Amadou Faye. Su ko defee ñu bàyyi la ñu nuroo ko ci kanam incha allah.
Waaw, jërëjëf Ablaye, nuyoo bi am na solo ndax matale na wax dëgg Yàlla. Daanaka mënoon nañoo bañ a nuyu sax ñooñu ci biti, ndax li nga leen nuyu rek doy na te matale na. Su ko defee dañuy jox Amadou Faye mi nga xam ne moo féete sama ndeyjoor. Su ko defee moom it mu tàbbal nuyoowam. Su nuyoo pare ñu doog a ñëw ci Baba Diallo mi nga xam ne moo féete ci sama càmmoñ. Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di tout d'abord di rafetlu émission bi, di nuyu ñi fi fekk, di nuyu ñi fi fekk, di nuyu monsieur Diouf Ada, di la nuyu yow Mbaye, di nuyu monsieur Guèye, di nuyu monsieur Baba Diallo, di nuyu caméraman bi ak ñi nekk ci wetam. Bon, tout d'abord tamit may profiter tamit ci antenne bi di souhaiter vraiment bonne année 2022 à toute la population de la commune de Keur Massar. Boo waxee loolu rek boole nga ci ñëpp, plus particulièrement fa ma dëkk muy waa Xodd ba. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Jërëjëf Ahmadou, ñoo ngi sant bu baax nga nuyoo bi, macha Allah, matale na, nga boole waale koog nuyoo boobu nga xam ne moom nga ñaan téléspectateur ak waa commune Kër Moussa yëpp. Ñoo ngi ciy sant bu baax di la gërëm. Asalaamaaleykum Baba, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum la diaspora. Et nuyoo bi nag maa ngi koy jox particulièrement à la commune de Kër Moussa. Yéen tamit ñu ngi rafetlu émission bi, ñu ngi leen di jaajëfal tamit ci invite bi ngeen ñu invite. Ñu ngi nuyu tamit techniciens yi, ñu ñaan Yàlla émission bi mu commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Beneen bi mooy dañoo génn ci année 2021 di dugg ci année 2022. Année bi ñuy jëm nii yàlla na nekk année jàmm. Ku nekk fi nga nekk, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. May ñaan tamit année bi nii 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 Yàlla may ma ci soxna, soxla naa ko torop torop torop. Beneen bi mooy may ñaan njiiti bon yëpp, yal na Yàlla def askan wi yeewu jële leen fi. Merci beaucoup.
Jërëjëf Baba, macha Allah, nuyoo bi mat na, yal na Yàlla nangu ñaan yi, ndax nuyoo bi mat na nga ko nuyoowee, da nga ko dambaleeg ab ñaan, yal na Yàlla nangu. Su ko defee bala ñu ñëw ci Ablaye, jox ko nag mu dalal ay ganam, ñu commencé waxtaan wi. Dañuy joyal rek tuuti ay nuyoo yoo xam ne mënta ñàkk ak ay merveilles yoo xam ne mënta ñàkk pour l'année 2022 bi nga xam ne ci la ñuy tàbbi si. Su ko defee di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak kàttan, am-am, wér, lépp ñu di ko ñaan, surtout di ko ñaanal waa 100% Palor TV. Doo leen mën a lim ñëpp, waaye tey su ma ci limoon ku mel ni El Hadj Seck, l'infatigable aussi, moom su ma ko limee ci góor ñi day yóbbaale góor ñëpp, waaye su ma limee ku mel ni Astou Diagne, moom it ci 100% day yóbbaale jigéen ñëpp, di sama jarbaat. Kon su ko defee ñi ci des ñëpp ñu jàpp ne merveille bi ñoom ñëpp a ko bokk. Noonu ñu ko defee woon ci 100%, noonu lañ ko andiwaat fii ci Palor TV pour boole leen ko, ngeen xam ne loolu noonu la demee. Waaye di joxe nuyoo nag, di ko jox waa Palor TV, muy nuyoo Baye Mamadou Seck, muy chef du village Xoddo ba. Mu wax ma ne ma mu ngi kontaan ci ñun bu baax a baax, ndax mu ngi suivre li nga xam ne mooy am ci émission bi saa su ne, di ci am kontaan, di ñaan bu baax, di ñaanal directeur tamit, ndax Yàlla dimbali ñu, jëmale ñu ci kanam, jàppale ñu ba ñu am réussite boo xam ne bu yaatoo yaatu lay doon. Su ko defee du mën a ñàkk ñu sant bu baax nag, gërëm ñi nga xam ne ñoom laa bokkal émission bi, muy Ablaye Gueye, vraiment di xale bu am engagement, am détermination aussi ci li nga xam ne moom lay def. Vraiment am tamit sax ñoo xam ne ñu ngi may yóbbante ay ñaan, ay félicitations, ay appréciation ci li nga xam ne moom ngay def ci li émission bi. Ñoo ku mel ne Khalil, pardon, Ku mel ni Khalil Diouf moom itamit vraiment noonu laa amee ay meilleurs vœux, ay souhaits yu jëm ci moom, ñoo xam ne ñu may dajal ñu di leen ñaanal, di am kontaante ak mbégte ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def na mu gën a rafetee. Kon su ko defee Ablaye, loolu dafa mënul woon ñàkk mooy jotali leen ko, ndax kuy dox di daje ña ngay daje ñu di la wax ak yóbbante la, comme yóbbante galgal wubbul làmb. Waaye su ma agsee ba fii ci lii di émission Ëttu Maam, te ñu tàmbali émission bi te jotali lu ma leen ko, du doon la nga xam ne moo gën ci yóbbante ba. Kon na ngeen jàpp ne nit ñi ameel nañ leen ay njukkal, ñu ngi leen koy delloo, ameel nañ leen ay ngërëm, ñu ngi leen koy delloo, ameel nañ leen ay ñaan, dee leen wax amin incha allah. Kon du ñu def lu dul delloo la kàddu gi, nga dalal say gan, ndax am nañu quelques minutes de retard, ndax li xewoon léegi muy làmb ji woon sànq. Waaye nag ñu ngi jéggalu suñu téléspectateurs yi ci retard boobu nga xam ne am nañ ko, du suñu coobare, jamono rek moo ko laaj. Kon Ablaye, bisimilah.
Jërëjëf, merci beaucoup Mame Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa li nga wax yépp dafay delluwaat ci yow rek, ndax am na proverbe wolof boo wax léegi, waaye wolof yi itam nee nañ bu feccu liir neexee dafa fekk ni ndey jaa téye ca mbagg ya. Mu mel ni yéen ci émission bi ci wàllu ndey ngeen di féete, donc seen apport, seen soutien daf ñuy dimbali psychologiquement ci yu bëree bëri. Donc ñu sant leen ci, gërëm leen ci aussi bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla bu ñu seetaan faxastal. Ah, nañ ko waxee woon rek, dañu dellu ci doyen Amadou Faye, ñu tàmbaleek moom, ñëw ci suñu frère Baba Diallo aussi. Daañu waxtaan ak moom. Amadou Faye, peut-être ñu bëri xam nañ ko, mais am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi koy door gis. Daañu soxla ñu xam akas tuut ki nga xam ne moom la doon. Daan nañu bëgg a xam aussi li nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan bu fu bi mu nekk, la ko fa téye ak wala la ko fa dugal. Daañu ci waxtaan ak moom. Daañu waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy analyse bu mu mën a def ci li nga xam ne mooy bilan bi nag par rapport ak moom na mu ko gisee, wala boog par rapport ak ni nga xam ne noonu la kilifa bi fi jaaroon fan yi, ñu koy nuyu de passage, étalé ni nga xam ne mooy bilan am. Daañu xool moom ban jàngat la ci am. Question boobu dafay nekk vice versa entre moom ak Baba Diallo. Baba Diallo daañu tàmbale ak moom, xam nañ ko en tant que intellectuel, xam nañ ko en tant que sportif ci yu bëri, mais daañu mu ñëw moom ci cadre professionnel, ñu xam kat mooy daal Baba Diallo en tant que activiste aussi. Daañu ñëw ko moom ci waxtaan boobu incha allah. Mu mel ni ñaari point yooyu mooy deuxième point yi ñu fas yéene waxtaan ak moom. Kër Moussa de demain ak opposition actuelle bu fi nekk, analyse activiste bi daañ ko ci soxla, daañ ci soxla ban gis-gis lañ ci am. Loolu tamit aussi daañ ci ñëw ak suñu doyen Amadou Faye, voilà, ci ni ñu gisee opposition bi fi nekk par rapport ak li nga xam ne moom la commune Kër Moussa di xaar. Su ko defee loolu noonu la waxtaan bi fas yéene tëddee incha allah. Peut-être du ñàkk ay quelques questions précises yoo xam ne daañ ci ñëw. Amadou Faye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay, monsieur Guèye.
Voilà, di la jaajëfal ci wuyu si bi ñu wuyu si waatee ji. Comme nañ ko waxee woon sànq rek, Amadou Faye, peut-être tur bi, voilà, ñu su bëri tey lay door bees ci seen nopp, amaana mën naam ñu bëri xam nañ ko nag, wante daañu bëgg a xam d'une manière ramassée kan mooy Amadou Faye.
Bon, monsieur Guèye, question boobu moom xam naa ne dafa nekk question bu xam ne moom pour répondre ko dina xaw a délicat, parce que nit du xam boppam. Mais damay wax ni Amadou Faye te mu nag bari ay tur yuñ ko xamee. Ñenn ñi ñu ma xam ci xam yu jëkk yi dañuy wax booy am. Dafa naa ne tur boobu ñu bari sax loolu lañ ma xamee.
Mais léegi pas am nga quoi.
Waaw, comme tu veux. Mais Amadou daal benn taaliba bu xeebu la, bu dëkk fii xodd ba. Ah, ñu bëri xam ko nag, parce que aussi tamit boo gisee ñu bëri xam ma mooy samay activités yi ma doon yëngatu, parce que dama jaar nawetaan, jaar ci mouvement associatif yi. Te xam nga nawetaan boo ko tuddee, tudd mouvement associatif, da ngay nekk ko xam ne ñu bëri dañ lay xam. Bon, ba yaakaar naa ne daal ci loolu la ma ñu bëri xam. Waaw, ak activité politique bi tamit en même temps. Waaw, grosso modo daal kooku moom mooy Amadou Faye.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kooku mooy ki nga xam ne mooy Amadou Faye. Maam, niñ ko waxee woon léegi, amaana dañuy ñëw tuuti ci ki nga xam ne mooy suñu frère Baba Diallo. Baba Diallo, man moom ci terrain ba laa ko xamee, wala ak ci li nga xam ne mooy texte yi. Wante Baba, c'est un professionnel.
Foofu la ñu bëgg nga ñëw ak ñun, kan mooy Baba Diallo ci contexte boobu?
Waaw, pour répondre à ta question, damay wax de façon brève. Saint Charles Lwanga lañ jànge, plus ñu jóge fa dem Sébikotane, jaar Pout, après ci lañ dem université, faculté des lettres, notamment dans le département d'anglais. Après ci lañ dem ba master 2 quoi. Gannaaw loolu tamit ñu bari xame nañ ma appellation yu bari, en tur yu bari, parce que damay yëngatu. Waaw, moo waral activiste, et qui dit activiste dit ku actif, et ku dit activiste dit quelqu'un qui lutte pour une idée. Raison pour laquelle j'ai beaucoup de noms. Ñenn ñi dañ may jàpp woowee Crazy, parce que c'était mon nom d'artiste. Crazy mooy fou. Et je ne sais pas si vous avez lu l'œuvre de Hamidou Kane, L'aventure ambiguë, c'est-à-dire c'était le fou qui osait seulement dire la vérité. Un Samba Diallo, le chef des Diallo. Cela veut dire aussi Crazy tamit dafa amaat beneen signification, mooy dof. Quand bu ñu nee Baba Diallo dafa dof ci Zidane, Zidane dafa dof ci bal, ñaari appellation la quoi. Baba Diallo dafa dof ci Zidane mooy dafa bëgg Zidane. Zidane dafa dof ci bal mooy Zidane dafa mën bal. Après on a vouloir pouvoir, vouloir c'est pouvoir. Donc voilà. Beneen bi mooy tamit dañ ma xam tamit ci football. Je suis un professionnel raté, hein. Je suis un professionnel raté raté parce que nekkoon naa ko mën football, macha Allah.
Waaw, loolu moom mën nañ ko.
Waaw, ci laay jaarale sax conseil bii di ko jox sama mbokk yi, muy que ni bàyyi jàng ngir football, loolu suicide la, xaru mënu ko weesu, parce que je suis un exemple. Kon on a étude et sport, raison pour laquelle Génération Foot ñu def fa lycée, ça dit quelque chose. Tout le monde ne peut pas être professionnel. Kon yéen ñii di football, andiwaat leen seen xel, da ngeen xam ne dof du football, boroom xel mooy football. Kon boog étude, sport, bref, voilà kii mooy Baba Diallo. Yes, ku actif sooy, ku actif, ku actif, yeah, that's my name.
Merci beaucoup. Kooku mooy Baba Diallo. Nous aurons aujourd'hui ci suñu plateau un fou qui va nous dire la vérité. Alors merci beaucoup, monsieur Baba Diallo. Amadou Faye wala Mam, par rapport ak kii yi, bu fekkente ne am nga ci.
Ñoom ñaar seen présentation yi ni mu amee solo, comme première avec Amadou Faye. Wax na dëgg, Amadou Faye vraiment ñu gën ko xam ci booy am tur bu yàgg ci moom, mais tamit mës di yëngu ci, comme ni mu ko waxee, mouvement yi ci Cordoba lu bëree bëri. Vraiment daf ci participer, daf ci joxe kàddoom, daf ci joxe xalaatam. Donc ba tax na ñu xam ko bu baax. Mu nekkoon ñu depuis PDS, ñu nekk ay membre de PDS yoo xam ne ñu am engagement la ñu woon, di dox ci loolu ba léegi. Defe naa moo leen yóbbee tey ñu am benn posture en tant que politicien, mais en tant que un citoyen de Cordoba boo xam ne daanaka lu bari lu ñu fay def di nga ci lu ñu naan boo xam ne bu ñuy def bala ñoo def laaj la sa xalaat, wala bu ñu defee ba pare ñëw andi la ne la lii la ñuy def, loo ci xam. Moom taxaw boobu la taxaw ci biir Cordoba. Vraiment doon tamit koo xam ne vraiment ni ma ko jàppee te noonu la amee, muy lu mu engagé daf koy gëm, daf koy gëm moom. Dans ce cas noonu laa ko mën a jàppee parce que dëgg li ci des dana ñëw si kanam aussi kan mooy Amadou Faye bu baax ci biir waxtaan, ndax wax na dëgg, nit du mën a saabu du fóot boppam. Lu bari doo ko mën a wax ci sa bopp, mais junj day doy borom xalaat. Boo amee loo wax, nit ki am lu ñu xam, buñ ko boolee mu doy leen. Mais ku mel ni Baba Diallo, je le connaissais quand même en tant que rappeur, mais dégg naa nee na bàyyi na. Mais tamit di dégg, mos naa dégg aussi, boo ko dégloo ay texam di nga xam ne c'est un crack, am na lu mu xam, donte xale la, am na fu mu jaar, am lu mu gëm, am lu mu bëgg. Donc bu ñëwee ba mujjee mu déversé wu ci l'activiste comme ni mu ko waxee, il est comme ça, ndax ba ma koy xam il était très jeune, ci benn événement bu ñu amoon, mu ñëw fa def fa lu neex ba ma jàppoon ne sax il serait un grand artiste rappeur. Mais dégg naa nee na relâché na quand même, mais su ma sañoon du bàyyi, day jàpp rek. Mais kooku mooy Baba Diallo. Tey ñu am ko fii ci plateau bi vraiment. Et puis boo gisee nu mu présenté wu, c'est très pertinent avec conseil bi nga xam ne joxe na ko, ndax wala sax dinay wax ne nit ñaari dinañ la jàppee dof, fekk ngay wuti garab boo di gasi reen yoo leen faje. Moom dafa mel ni kon noonu la ko jàppee dof, ku ñuy jàppee dof muy gasi reen yu mu faje. Kon Baba, merci.
Loolu mooy àdduna bu ñu jàpp bu fa nekk naan dofuma dofuma, mais demal gas reen yoo leen fajo rek.
C'est un fou scientifique.
Macha Allah.
Waaw, mais dama ci yokk ne dof bi dama ci noppalu, dama ci noppalu quoi. Yes, dama toogoon benn pa may wax ak moom. Après mu ne ma woon ne man xaw ma woon ne da ngay jàng quoi, pour man football rek. Ma tase ak benn collègue ci benn école. Mu ne ma: "Baaba, yaa ngi ci salle de classe bi?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Je foogoon naa yaa ngi kaaw di football quoi." Ma ne ko: "Ah, mais lii la Yàlla dogal quoi." Mais dof bi nag, sa waay, jàmm laa ci am Sénégal ah. Nañ lay woowee dof rek, garaawul. Ne nit ñi nekk nit, yow nga nekk dof. That's the problem.
Un fou entre guillemets. Merci beaucoup. Kooku mooy le fou Baba Diallo. Alors Amadou Faye, comme ni nga ko Mame Mbaye waxee léegi, moom dañ ko xam ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Mu nekk koo xam ne peut-être, comme ni nga ko waxee, yàgg na di yëngatu ci yenn mbir yi. Tey commune bu Kër Moussa toll ci li nga xam ne mooy tànn koo xam ne moo leen di jiite. Ñu gis la nga bokk ci benn kuréel ñu tuddee ko kuréel Yewwi Askan Wi, muy coalition de l'opposition wala coalition bu bokk ci opposition bi, nga nekk ca biir. Histoire Amadou Faye ak Yewwi Askan Wi lan la?
Bon, histoire Amadou Faye ak Yewwi Askan Wi, bon, damay wax ni lu ay di njàmbat. Bon, damay wax ni lu ay di njàmbat. Yewwi Askan Wi dafa ñëw ci période bu xam ne, comme ni ko turam, comme turam ni mu ko wuyoo, dañu ñëw pour Yewwi Askan Wi. Ce qui veut dire que ne askan wi quelque part am na fu ñu leen tënkoon, maanaam dañu ñëw pour tënki tënk yi. Sama histoire nag ak Yeewu Askan Wi moom, bon, damay gis ne daal loolu moom sax c'est pas du lu extraordinaire, parce que à un moment donné dafa am benn constat bu xam ne ñun dañ ko defoon au niveau de la commune, mooy que ni y avait une opposition, mais une opposition dispersée, maanaam opposition bu tas. Gars yi gisoon defoon benn constat, mooy que ni à chaque fois dañ doon dem élection, mais bu ñu demee élection, tas bi opposition bi tasoon daf doon permettre ki fi nekk muy gagné. Ñuy calculer ne bu ñu dajalee pourcentage bi xam ne opposition bi am na ko, dañu koy raw. À un moment donné, gars yi toog xalaat, ñu ne pourquoi pas mënuñu fédérer suñuy force, parce que boo gisee Yewwi Askan Wi, loolu la, c'est une coalition dajale force yi. Bon, comme ñun aussi dañu nekkoon fii yàgg di bañ, bu ñu gisee lu mel noonu day nekk aubaine pour ñun. Bon, mënuñu te bu ñu toogoon fii sax peut-être di def historique gu Yewwi Askan Wi, fa ñu tàmbalee ba teere ci Yewwi Askan Wi, je crois que ne loolu dafa nekk histoire bu xam ne mun na jël sax émission. Mais grosso modo daal, li ma mun a wax daal mooy que ne Yewwi Askan Wi, c'est la coalition bi xam ne moom moo ëmb parti, ensemble parti xam ne ñoo nekk dans la commune face à l'équipe municipale. Maanaam force boobu moom moo bootu ci coalition nationale bi mu nekk Yewwi Askan Wi. Waaw, Amadou Faye nag en tant que bañkat opposition, nekk ci opposition bi, da di yoon tamit mu bokk ci coalition bu mel noonu, parce que tamit coow li bari na trop, mais je crois que ne c'est la seule coalition bu xam ne bu ñuy wax coalition, moom moo fi coalition bu jàkkaarloo ak équipe bi fi nekk. Waaw, parce que ci dayoom, ci composition ak tamit ci nit ñi ko ŋànk, maanaam crème bi nekk foofu, parce que gisoo ko feneen. C'est ça la réalité. Donc moo tax ba nag ku mel ni man ak ñeneen ñi xam ne dañ fi nekk di yàgg di xeex, bi ñu taxawalee One Love Palor bi, Parce que moo jur lii tey. Ñu adhéré ci One Love Palor bi di def ay mutation dem ci Ànd Wàllu Kër Moussa ba agsi tey ci Yewwi Askan Wi, muy bannière opposition boo xam ne ñun ci la ñu bootu pour dem ci élection yi. Loolu moo andi suñu ànd, suñu bokk ci Yewwi Askan Wi.
Alors merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee sànq, da ngaa yàgg ci terrain bi, gis ni à chaque fois opposition bi dafay faral di disperser, su ko defee dafay gën a mettre à l'aise ki nga xam ne moo fi nekk. Mais ba tey loolu ñu ngi koy gis bi nga xam ne Yewwi Askan Wi taxaw na, gis nga yeneen opposition yu dem ak seen coalition boobu. Naka nga jàngatee mbir moomu?
Bon, foofu monsieur Guèye, il faut ñu relativiser, parce que souvent même ñi ñu jàkkaarloo sax, ñoom loolu la ñuy wax: coalition bi dafa tas. Loin de là.
Tasul.
Coalition bi musul tas, parce que dans une coalition dañuy wax ne on ne cherche pas l'unanimité. Ñëpp mënu leen a boole def leen danka def sa poche. Ce qu'on a besoin dans une coalition mooy nga am la majorité, maanaam ñi ëpp ànd ak yow, te ñun loolu la ñu am.
Mais foofu du problème coalition bi moom moo nekk ensemble.
Waaw.
Mais l'opposition la ñu bëgg a wax, ñoom ñoo dispersé wu. C'est parce que kon dafa mel ni da ngeen échoué ci posture bi nga xam ne moom ngeen amoon pour dajale opposition, ñu nekk benn pour mën a nekk en face ak le pouvoir bi nga xam ne moo fi nekk.
Non, je crois que Mbaye saisiroo ma de. Dama ni dans une coalition, qu'est-ce que c'est une coalition? Mooy nga boole ay doole. Booy boole ay doole, boo sañoon ñépp nga fédéré leen. Mais dama ni c'est du loolu la ñuy wut ci coalition. Coalition, tu cherches la majorité, maanaam parce que boo gisee ma wax loolu mooy que ni yow mënoo dajale ñëpp.
Alors foofu c'est important parce que boo gisee Mame Mbaye di wax loolu, mooy xam nañ ni maanaam c'est pas forcé que ñëpp ñëw. Mais cause bi tax dispersion am, parce que au début da ngeen signé woon benn mémorandum, ngeen ne quel que soit alpha, képp ku ñu jiital lii la ñuy def. Dispersion bi am à la fin, lan moo ko mën a expliquer concrètement?
Bon, dispersion bi, man lu simple laa ko expliquer, mooy que ne les gens se sont dédits, maanaam dañoo weddi seen bopp, parce que tout au début lépp dafa leeroon. Dañuy ànd trois, dama ko doon wax sax ci panel bu ñu réussir ñett yi, mooy que ñun ñu fédérer les partis, ñu parvenir à ce que ñu am benn candidat unique. Troisièmement bi, ñu am benn thème de campagne bu am solo, ñu dérouler ko, communication bu am solo, ñu dérouler ko, ñu gagner les élections. Premier point bi mooy fédérer les partis, réussir woon nañu, ñëpp wuy si nañu. Deuxième point bi mooy ñu ut candidat unique. Foofu la affaire bi amee wala échec. Lu ko waral nag moom ngay laaj. Li ko waral nag, dama bëgg a tey sax à partir de cette émission là ma clore le débat là, maanaam débat li tax ñenn ñi dem yooyu, dama ko bëgg a clore tey. Ma bëgg sax nit ñi déglu ma attentivement.
Ci naka?
Maanaam dañoo ñëw ñu ni dañoo bëgg dem élection, ut benn candidat mu jàkkaarloo ak équipe bi fi nekk. Ñu ni parti politique, mouvement, association, maanaam bépp kuréel bu nekk ci commune bi, soxla nañ la pour nga ñëw ñu fédérer suñuy force. Yàlla may ñu ñëpp ñëw. Ba ñu ñëwee ñu ni fii la ñu jóge, point A, point B bële la ñu jëm. Ñëpp ne d'accord na, ñuy doxal. Ñu dem ba àgg ci point B bi, ñu ni ah, ñun de dañu bëggoon, comme ñëpp d'accord nañ ci point bi, mooy que ne dañu war a am benn candidat, naka la ñuy tànne candidat bi? Ñu ne nañu def appel à candidature, maanaam entité bu ne ka nga wóolu nga andi ko mu nekk candidat à la candidature. Ñoom ñëpp ku ci nekk andi sa candidat. Ñu ne naka la ñuy fale candidat yi? Gars yi ne dañuy privilégier le consensus.
Maanaam candidat yi bu ñu dajee, nañ leen bàyyi ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ñoom ba jubboo, ñu ne mbay mii la, ñëpp d'accord ci ne mbay. Bu loolu mënul am, ñu andi les critères, ñu définir ko mu nekk 20 critères. Peut-être du ñu toog fii di énumérer les critères, mais am na loo xam ne sax jombul xamoon ngeen ko. Mais dama yaakaar ni bu fekkente ne da nga ànd ak ay nit ba foofu, nga signer un mémorandum comme quoi que ni pare nga pour ànd ak n'importe quel candidat bu ñu mën a tabb, yow pare nga pour topp ci gannaaw, mais loolu leer na.
Mais yow, xaw ma ndax facilitateur nga woon, parce que dégg naa ko ci écho yi, ndax loolu la demee wala déet. Mais ci biir procédure de sélection bi, est-ce que amul ay erreur selon thèse ñenn ci ñi nga xam ne ñooy candidats yi?
Non, y a pas d'erreur. Xam nga lu tax ma ne la amul erreur? Man ci facilitateur yi laa bokkoon. Xam nga lu tax amul erreur? Dans une compétition, les erreurs da nga koy déceler avant que ñuy départ. Avant ñuy départ nga naan: ah, man de fas wi ma war, fas wi ngeen ma jox, tànk bi dafa damm wala tànk bi dafa nag, changé leen ma fas bi. Kii ne fas bi ma nekk teg bi baaxul, nañ ko changé. Mais dara, ku ne wóolu nga sa bopp ba ñuy dem, parce que ku nekk yaakaaroon nga ni ak critères yi ñuy teg, xalaat nga ne mun nga gagner. Moo tax bu ma déggee ñenn ñi ñu invité fii ñuy wax ni waaw, les critères siis niñ ko fale nangam ak nangam, mais damay xam ne yooyu yëpp ay waxi ku daanu saret la, parce que damay wax que ne siis niñ ko fale, gisuma fal bu gën a légitime fal bi ñu fal siis.